Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem ko jukki bokk na ci collectif yi ëmb ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di conseillers municipaux yi fii ci réew bu Sénégal. Mer ba futu la ñu def jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di njiitum réew mi, ñàkkum yemale boo xamante ni moom la ñu nemmeeku. Naka noonu itam ñuy sàkku rek ñu gën a ñoŋal li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin. Daañu waxtaanee leneen mu ñeel li nga xam ne moom moo di lu toll ci 50eelu bi yoon ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di ziara bu Thierno Mountaga Daha Tall, maanaam 60e édition bi. Xam ngeen ne ñu ngi ko amalee ca capitale bu Ñambur, maanaam ca Louga loo mu doon aw proxndol woo xamante ni daal dañu dalal njiit bu réew bu Sénégal moom Macky Sall. Bëri na ci loo xamante ni daal dina koy rafetlu lu ni mel. Daañ ci toftal li ñu dippee ak ci région. Xam ngeen itam daañu waxtaanee yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni am na ci région yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci réew bu Sénégal. Tey jilee daañu jukki fa nga xam ne moom moo di ca Mboro sur Mer ak itam diwaan bu Ndar Géej ba fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Kaffrine. Li nga xam ne moom moo gën a fës ci ayu bés bi itam dikkaat nañu, daañu waxtaanee li nga xam ne moom moo di nag ñàkkum gaz mi fii ci Ndakaaru. Ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu commerce fii ci Ndakaaru, daañ ko dénk suñu aw kàddu. Reportage yu bés bi itam daañ leen amal li nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci TikTok bi boobu ak léegi, fitna gi nga xam ne moom lañ fi nemmeeku woon ci weeru juin. Xam ngeen ne gouvernement bu Sénégal yenn ci ay dogal yoo xamante ni jëloon na ko, bëri na itam ci ay njeexital yoo xamante ni def na ko. Suñu ay ndaw itam jox nañu suñu micro ñenn ci ñoo xamante ni nag dañ doon jaayee ci TikTok bi. Mbokk yi, tënk yaa ngokk, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñuy nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi dañ koy door ak lu soxal langue politique bi. Xam ngeen ni thème bi ñu amalee li nga xam ne moom moo di parrainage bi, ñenn ci ñoo xamante ni itam jot nañu leen rek daal di recalé. Collectif wi ëmb 41 ci ay candidats yi nga xam ne itam ñoom dañ jàpp ne ay victimes lañu ci contrôle arbitraire bu parrainage bi. Ñoom ñooñee nag daañu gis délégation bu Union européenne ci fi nga xam ne moom moo di seen ak siège ci Ndakaaru ni ki ëllëg lay doon. Délégation bu ni mel, xam ngeen ne Alioune Sarr dina ko daal di jiite, président bu CAP 2024. Jàppale ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di leader yooyu le collectif itam, bu ñu jugee ci loolee daañu janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi. Télévision Futurs Médias dina ci ànd ak yéen nu mu gën a yaatoo ci lépp loo xamante ni jukkee nañu fa ko fa ci ay xibaar. Ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di collectif bu conseillers municipaux yi. Ñoom itam mer ba futt la ñu def jëm ci gouvernement bu Sénégal, ndax ñàkkum yemale boo xamante ni dañu ne rek moom la ñu nemmeeku. Tax na itam ñuy sàkku ci njiit bu réew bu Sénégal mu daal di xoolaat li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin. Moustapha Lo moom moo yor seen ak kaddu. Ñàkkul ne ci suñu yeneen jotaayu xibaar daañu leen digtal li nga xam ne moom moo di ay kaddoom. Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee leneen. Maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar di 60e édition bu ziara bu Thierno Mountaga Daha Tall. Xam ngeen ne ñu ngi ko amalee ca diwaan bu Louga ci teewaayu ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall. Naka noonu itam rafetlu na bu baax a baax bépp liggéey boo xamante ni nag ki nga xam ne moom moo di Cheikh Oumar Foutiyou Tall di nituk Yàlla daal dina koy def fii ci réew bu Sénégal, rawatina ci tundu Afrique. Dañ ciy dikkaat ak Thierno Fall.
Réew mi mi ngi woon fii ci Louga comme ni mu ko baaxoo defee at mu jot, teewee si ziara Thierno Mountaga Daha Tall, di wayjur ci Thierno Bachir Tall, xalif général famille oumarienne.
Thierno ñëw nañu niñ ko daan defee at bu nekk. Ñëwal fii réew mi di Sénégal ndax xam liggéey bu Cheikh Omarul Foutiyou liggéeyal l'islam ci Afrique ak ci àdduna bi, waaye rawatina fii ci Sénégal, ndax lépp fii la tàmbalee, ndax fii la fekk baax ci Xalwaar. Nga def fa jëf ju rëy ji ñu doon wax léegi. Sant la ci sa liggéey, sant la sa taxawaay ci kanamu jullit yi, sa taxawaay ci kanamu njaboot gi. Kon nag ñu ngi lay nuyu di la feddali sunu kóllëre ak yow, ndax lu jiitu woon mbubu bi ma sol, mbubu président de la République, mbubu la boo xam ne dañ koy sol di ko summi, te ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Si lim ñu si defal.
Moom président Macky Sall nag, yoonam bi di yoonu tàggatoo en tant que njiitum réew, kii di xalif bi jàpp ni naqara ngi ci, waaye itam bànneex nga ci ndax liggéey bu rafet bi mu fi bàyyi. Moom Thierno Bachirou Tall di xamle ni li ko ci gën a neex bokk na ci réalisation yi nga xamee ni rek président Macky Sall amal na ko foofee ca Fuuta.
Buur yu bare jaar nañu fi. Yàlla nag dogalul ñu jëf Fuuta li nga fa jëf. Jëf nañu Sénégal nag li leen Yàlla mën loo, waaye Fuuta moom ci yow lañ ko gis. Ne yoon yi xalla nañ ko bare na, pom yi bare na. Tey ku gon ku xëy Fuuta añee Dakar, loolu sa liggéey la.
Ziyaara bi ren mooy 60eelu at ñu di ko amal fii ci diwaanu Louga, jagleel ko Thierno Mountaga Daha Tall di waajur ci Thierno Bachir Tall, xalif général famille oumarienne.
Ñu des ci wàllu diine, waxtaanee 144eelu bi yoon ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di appelu ko Seydina Limaamu Laay Al Mahdi. Jàppale ne àpp nañu ko ci 10 fan ak jàpp 11 ci weeru février yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal. Lépp lu soxal wàllu préparatif yi nag ñu ngi koy amal bu baax a baax. Association Vision 129 lépp lu war ci matuwaay googee nag daal na koy teg. El Hadji Mamadou Ndoye Laye kenn la ci ñoom, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Lamine Diagne.
Toog semaine balaa ñuy génn ci dëkk bi, maanaam Laayeen ak biir Yoff yëpp ñu nettoyé ko bu baax. Buñ jógee ci loolu aussi dinañ dem fi nga xamante ne nii moom mooy Cambérène, ñu nettoyé ko ak xunta bi nga xamante ne nii moo nekk ci Ngor. Waaye buñ jógee ci loolu itam am na benn semaine bu am solo bu ñuy wax semaine de l'action sociale, opération Koumba Diagata bu ñuy organiser. Loolu nag dañuy doté kër gu nekk, kër gu nekk biir Laayeen dañ lay doté, dañ lay jox ceeb, diwliñ ak loo soxlaa ngir xamante ne gan yi tey bu ñu ñëwee di nga leen mën a berleel ci ni nga ko mënee. Waaye yemul Yoff it, yemul Yoff kese, ndax dinañu dem Cambérène, dinañu dem Ngor, dinañu dem Malika, Yëmbal ak Dakar, jox leen denrée yooyu noonu pour permettre leen ñoom aussi ñu mën a ñëw ci appel bi bu baax dans les meilleures conditions. Donc Vision 129 muy association boo xamante ne aussi protocole bi moo koy yor ci appelu Seydina Limaamu alayhi salaam. Ñi ko composé nag ay sëtu sang bi lañ, sëtu sang bi yoo xamante ne dañ jaay seen cëru sang jëndee kook taalibe ngir jaayante ak sang bi. Ñu yaatal ko nag ci képp koo xamante ne ni jullit nga te bëgg nga ñëw bokk ci association bi.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci lu soxal wàllug tàggat yaram, waxtaane Alioune Cissé. Xam ngeen ni itam lu àddu ci wàllug groupe bi daal na ci wax, ku ci mel ni Youssouf Sabaly ak itam Fodé Ballo Touré. Ñoom ñooñe itam daañu rek am ak disponibilité ay bés bi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal, maanaam fii ak fan. Sélectionneur bu équipe nationale bi tam ci la jamono xam ne rek ne dina jàll di sukkandiku ci Gana Gueye, Pape Matar Sarr, Nampalys Mendy yi nga xam ne itam ñu ngi ci bile groupe. Aywa, ñu waxtaanee ba tey ci lu soxal wàllug tàggat yaram, comme ni ngeen koy gisee nii ci image yi, capitaine bu équipe nationale bu Sénégal ak itam bu Gambie, moom Kalidou Koulibaly ak itam Omar Colley, ñoom ñooñee nag ñoo amal li nga xam ne moom moo di ab waxtaan. Xam ngeen ne ni ki ëllëg lañ war a amal li nga xam ne nag moom moo di match wi nar a dox ci diggante réew bu Sénégal ak itam Gambie. Ñu doon suñu ay naataangoo, ñoom ñaar ñooñee lonkonte comme ni ngeen ko gisee ci boobule image. Ñu des ba tey ci li nga xam ne rek moom moo di Coupe d'Afrique des Nations ca réew bu Côte d'Ivoire. Xam ngeen ne réew bu Sénégal ni ki ëllëg dina laale ak réew bu Gambie, waaye jàppale ne équipe gambien bi nag ab équipe jeune la boo xamante ni mënees nañoo fële fu ne. Ay kàddu la yoo xamante ni nag supporter yu réew bu Gambie ñoom ñoo ko daal di yëkkati. Ñu teewlu seeni ay kàddu ci micro Mamadou Ndiaye.
Match bi nga xamante ne dafa doon match buy difficile pour nous, parce que Sénégal moo doon champion d'Afrique. Sénégal moom la ñëpp yaakaar, ñi nga xamante ne ñoo am xam-xam ci football ne moo doon favori. Waaye gis nañ ne résultat yi nga xamante ne moo am ci football ne doonu rek ne favori ñoo day gagné. Waaye nag foog naa ne match bu important la, match bu historique, te gis nañ ne Gambie dañ yàgg a séntu match bi nii, parce que lu ëpp 15 at joué wuñ contre Sénégal ci team A. So foog naa ne daal match bu ñu yàgg a séntu la, te xam ne dina métti, mais at the end ñu ngi yaakaar ne dinañ si mën a am résultat bu baax, parce que Sénégal mu am pression.
Am Sénégal mooy champion d'Afrique, dañ ko war a respecté, jox ko wàccuwaayam gu doy. Waaye Gambie tam di équipe goo xam ne équipe guy màgg la. Dañuy waxante dëgg, ba tey tollooguñ si niveau Sénégal, c'est loolu lañ bugga.
Moom la ñuy uti te Sénégal daf ñooy inspiré rek, daf ñooy inspiré.
Game bi dina interesting trop parce que ñun li mooy suñ second AFCON bi, te Sénégal yàgg na di play si AFCON bi. So this is our second time, so ñun amuñ dara lu ñoo lose. If there is anybody kuy ragal wala muy lose something, is the defending champions, mooy Sénégal. Waaye man, at the end of the day, man feel naa ne Gambia dañ prove seen boppa because dem nañ suñ first AFCON bi, ñu dem ba ci quarter finals bi, ñëpp ràññee nañu si li nga xam ne mooy African football. Nga ñëw si première fois bi, nga ñëw nga def jaloore boo xam ne ñëpp, waaw. So loolu lu nice la. This time around amoon nañ jafe-jafe si suñ qualifications yi. Barki dee moo njaay rek ñu ngi amoon si plane, ñu ngi amoon issues yi ak players yi ak and all of that stuff. Waaye loolu yëpp, captain bi wax na ko si press conference bi ne loolu daf ñoo yokkal jom ak fayda pour ñu mun a dóor ñi nga xam ne mooy Sénégal. Te nekkul Sénégal rek, dinañ bëgg nañoo dóor Guinée, bëgg nañoo dóor Cameroun. So loolu dafa nekk interesting stuff boo xam ne Gambie yëpp ñu ngi koo séntu ak Afrique yëpp.
Jaajëf, ñuy xaar ana fan la boobule match di mujjee, ëllëg lay doon incha Allah. Mbokk yi, noppi nañu ci xibaaru tàggat yaram, dañuy jublu ci xibaar yi yenn ci ay région, yenn ci jafe-jafe yoo xamante ni am nañu ko. Jukki nañu ci Mboro sur Mer. Foofee jàppale ne nag quai de pêche ba, liggéey ba ñu fa doon amal dakkal nañu ko ci atum 2018 ba suñu jon Yàllaay tey. Tax na itam askan woowee ñoo ngay woote wàllu, waaye jàppale ne aw tàggat boo xamante ni nag amal nañu ko ci ñoom ci yenn ci ay métier, lu ci mel ni li nga xam ne nag moo di métier wu pétrole ak itam gaz bi. Cheikh Anta Diop, c'est la tir reportage.
Mooy Mboro sur Mer, daanaka dëkk bi mi ngi ci taatu géej gi. Soxna yi ak ndaw ñi ñu ci bëri ci wàllu napp gi la ñuy yëngu ak coppar ñi jën yi. Waaye soxna yi nga xamante ne dañuy coppar ñi jën yi ñi ngi ci jafe-jafe, ndaxte siin gi ñuy lakke jën yi de, saxaar si da leen di xër, amuñuy matériel.
Saxaar si jàpp ñu, géej gi tamit, wax dëgg Yàlla, baaj yi ñu yor normalul. Yooyu yëpp tamit am nañu si ay problème yu metti. Bu ñu paree ñu ànd dem siin, nga xool suñu site bi. Quai de pêche bi tamit gis nga ko. Yàgg na fi ba léegi développé wul daal benn yoon. Ba léegi tamit bant yi naaw damm nañu, seng yi naaw nañu, gisuñu ko wax dara daal.
Pape Mbaye mi ñu sàkku nag ci kilifa yi ñu dugal ci seen loxo ndax ndaw ñi am ci lu njàpp.
Parce que tey bu ñu demee tamit pétrole bi ak gaz bi occupé suñu géej, ñu war a am formation pour ñu am ci njariñ. Tey ñu ngi récupérer xale yi, incha Allah rabbi le 17 dañuy def dem formation bi, dañ koy dem defi Dakar. Dootuñu demati ci mbëkk mi parce que mbëkk mi amul sens. Amul sens mooy comme li ñu wax léegi rek, da ngay dem nekk fa pendant 4 ans doo jariñ sa bopp. Dañuy nekk fii sax instant yi ñoo lay dimbali.
Thierno Mbengue jiite Association nationale des mareyeurs di kon fii ci Mboro nag, xeetu tàggat yi nga xamante ne moom la ñu war a tàggate ndaw ñi bokk na ci lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz, ndax nappkat yi nekk fii ci Mboro mën ci gis seen bopp.
Loolu xale bu ci formé wu di nga am diplôme boo xam ne tey da lay permettre su bateau bi ñëwee ak gaz bi, ñu mën la cee jël nga nekk comme journalier. En même temps tam mën nañ la jël nga dem defi naviguer ci biir bateau yi. Loolu lépp dinañ dimbali suñu xale yi xam ne bu jën amul it ñun daañu am fu ñu leen mën a yóbbu.
Fii ci Mboro Ndëndkat, chef de village yi ak ñi jiite kuréel yi nee na ñu ngi bay seen waar, fexe nag ba ndaw ñi nekk ci tund wi kenn du ci yéegati ci gaal yi ngir dem bitim réew.
Actu région ci bët gànnaar bu réew bu Sénégal, foofee jàppale ne itam amul benn usine de conservation bu li nga xam ne moom moo di jën. Tax na itam ñi yëngu ci wàllu napp nekk itam ci li nga xam ne moom moo di jafe-jafe. Jafe-jafe yooyee bëgg nañu ku leen ci daal di wàllu, bu ko defee ñu woyal seen ak liggéey. Ousseynou Diop, Habib Seck reportage.
Xamante ni dañ fa war di rënk jën bi, loolee lu ñàkk la. Aïssatou Fall ñu ko fekk muy jënd jën moom jamono bi jën amee ngir mën ko yóbbu ci ziyaaru Fass bi ngir mu denc ko ba mu bañ a yàqu. Glace lay wut itam xootu congélateur ngir mën ko ci def. Mu gis ne nag loolee bokk na ci li nga xamante ni tey jëlee mooy seen jafe-jafe bu gën a mag.
Dee mi ngi jar 17,000, yaa mi ngi jar 13,000 yaa booy instant yi toll nii waaw. Am naa kees waaw, am naa kees booy sa kër ga. Walaay glace kii siyaar Fass, ndawal siyaar Fass laay wun. Fu mu nekk kii nooy jaay, oto yi nooy jaay yaa booy 13,000. Léegi laa dégg ñu koy jaay nag 13,000.
Ramas yi day jënd ak di jaay jën, waaye nag jamono jile gis na ni ñàkk bërëb yoo xamante ni moom la ñu mën a rënk jën bi bokk na ci li leen gën a sonal.
Ah, ndax bu demee ba lamba boo amoon usine suñ ko def, boo amoon usine ma nga fa yóbbu jéem a jàll yóbbu ba liggéey ba jeex, ba campagne bi jeex. Léegi nekk ne bi di sonn, mën ko génne te duñ ko yëg. Fu ne bu yombee ba yomb dina jar, bu yombee ba yomb 3000, bu jafee ba jafe dina ba barki dem ñu ko jëndee 7000.
Lu ni mel itam la Ami Diop wax, moom ku ñu ràññee la ci quai de pêche bu Guet-Ndar. Ñoom seeni gis-gis ñàkkub usine boo xamante ni mën nañ fay yóbbu jën ba dik fa dénkaane ba jamono soppeeku, loolee la ñu amul. Bokk ci sax li nga xamante ni tey ji la gis na ni moo tax jafe-jafe bi ñu am ci Ndar géej gën a tar.
Mooy ñu am place boo xamante ni bu ñuy denc ay jën, ndax yenn saa yi jën daf fi mel noo xamante ni du ñu am fu ñu def jën yi.
Fu ñu denc, fu ñu réservé jën, bu ñu ko amoon moom mooy doon lu ñu gënal. Loolu moom, loolu moo ñu manqué. Jën day am, duñu am, duñu ko def, dañuy jël jën yi di ko bazarder. Waaye bu ñu amoon fu ñu denc jën yi, loolu dinañu gënal lool, ndax des fois jën bi mel loo xamante ni jigéen ñi war nañ ci mën a liggéey ba gis seen bopp, ndax fii dëkku jën la. Xamuñu lenn lu may liggéey jën, xamuñu dara lu may liggéey jën. Waaye nag bu jën bi amee, duñu am fu ñu ko denc. Ñàkk fu ñu denc daal moom nekk loo xam ne na suñu bopp lool. Bu ñu gisee ne kuñ ci dimbali ñu jël.
Ndar Géej dëkk la boo xamante ni dëkkub nappakat la, waaye ci Langue de Barbarie, ci quartier yi nga xamante ni dem nañ fa yëpp, amul bërëb boo xamante ni tey jile mën nañ fa conserver jën bi. Bokk ci li jigéen ñi di jooy ngir ñu mën leen ci jàppale ngir seen liggéey gën a ñoŋ.
Colobane ca département bu Gossas, xam ngeen itam amal nañu ñaareelu édition bu festival art ak itam culture. Lu ni mel daal di dajale xeet yu bari, moo xam séeréer, pël, maabo, ba ci sax li nga xam ne nag moom moo di naar. Lu ni mel gën a rataxal li nga xam ne moom moo di diggante yi. Pape Balla Gaye, Talla Samb, reportage.
Édition festival art et culture bu Signy daal di nañ koy ndar képp, événement goo xamante ne xumboon na lool ci wàllum lumière ak ambiance. Maire bu commune bu Colobane di Dame Ndiaye di rafetlu bu baax a baax jëflante yi ci diggante xeet yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox ba.
Colobane wane na sa diversité culturelle. Maabo yi génn nañ wane seen aada ak seen cosaan. Ñi nga xam ne également ñooy suñu mbokku séeréer yi wane nañu li ñu am ci aada ak cosaan. Suñu mbokku naar yi noonu, suñu mbokku wolof yi ak suñu mbokku lawbe yi. Day wane rek Colobane bu ànd, day wane également Colobane bu uni.
Moom mi nga xam ne moom la ñu bàyyeele ñaareeli édition festival art et culture bu Signy, Baba Ndiaye, directeur général bu Socomine, di woo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi ci gox ba ngir ñu daal di yëkkateendoo tey dóorandoo fexe Colobane gën a suqaleeku.
Tey damay jël sama temps, dama leen ko wax mu leer.
Ci dëkk bi ak ressortissants ñi nga xam ne ñi ngi ci.
Waaw, dama lay wax, damay waxaat man ba ma
ak ñi nekk ci biir réew mi ci yeneen.
Du ma ñëwaat, Yàlla xam na ne du ma ñëwaat.
Ñu jàpp ci mbir mi pour que Colobane mën a développer.
Du ma ñëwaat de, wax dëgg Yàlla.
Ndax Colobane dafa manqué lépp presque.
Festival art et culture bu Signy nekk waxtu wi nga xamante ne wàllum jëflante la, waxtaan ak wane aada ak cosaan askanu naar yi, séeréer yi, pël yi ak ñeneen. Ñoom ñëpp ku ci nekk wane na lan moo nekk cosaanam ci teewaayu ñu bari ñi nga xamante ne ñëw nañu wuyu si wooteeg maire bi ci événement bi nga xamante ne jamono ji gox yu bari dañu fay tase.
Mbokk yi, egsi nañ ci ñetteelu pàcc bi ci jotaayu xibaar yi. Li nga xam ne moom moo gën a fës ci ay bés bi, xam ngeen ne bokk na ci ñàkkum gaz mi fii ci Ndakaaru. Tax na itam ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu commerce intérieur fii ci Ndakaaru wax na ana lan moom moo tax. Ci bile reportage ngeen di déglu ay kaddu ki nga xam ne moom moo di Amadou Tidiane, Amadou Touba Ñaan, ngeen baal ma ñu teewlu.
Perturbation circuit de distribution li ko waral mooy semaine ba li weesu am na ci mat na 10 jours opérateur boo xam ne dafa amoon des soucis techniques et puis mu am ay déficit de production, mu am ay jeexit ci livraison bi. Toog ne nit ñetti fanu tabaski bi, ñetti fanu Noël bi yoo xam ne livraison amut, marché bi asséché wu. Mu am nag deuxième chose mooy depuis que explosion gaz yi am diggante Derklé, Ngor ak Yëmbal, dafa waral comportement wu retrait systématique bonbonne lot boobu noonu par l'opérateur concerné. Beneen bi mooy il y a l'épineuse question de l'interchangeabilité, mooy weccante bouteilles yi. Loolu nag ab arrêté moo ko saxal ni ñoom dañoo war a weccante bouteille sans condition, mooy diggante consignation bi ak déconsignation. Su ñu demee nag ba délai bi weesu 3 mois, su boobaa weccante bi dana am lu fay bu ciy am seen diggante. Waaye bu loolu weesoo, weccante bi dafa war a naturel. Mu mel nag ni weccante boobu problème la, ndax ñii dañ koy jëfee, ñenn ñi duñ ko jëfee.
Aywa, ñeenteel bi pàcc wi, xam ngeen ne daañu ko jagleel reportage du jour. Daañu taxaw ci réseau social wi lee di TikTok. Xam ngeen ne itam benn fan ci weeru janvier, ci weeru juin jàpp 2 fan, fitna gi nga xam ne moom moo xewoon fii ci réew bu Sénégal tax gouvernement bu Sénégal jël ay dogal. Xam ngeen ne am na aw njeexital. Duñ ci sori, dañu teelu reportage bi nga xam ne Awa Signaté ak Cheikh Sarr ñoo ko amal.
Gi gannaaw bi ñu restreindre lii di application TikTok fii ci Sénégal, situation boobu ñu bëri daal di koy naqarlu, ndax réseau social bile jaaykat yu bari ci lañu doon jaaree am ay clients, te dafa doon dox bu baax, ndax live yi ñu doon def moo leen doon taxa fortaatu seeni wërsëg. Waaye ba ñu suspendre boobule application ba tey, mbir yi doxatul, même su fekkee am nañu sax ay moyens de contournement.
Li mu yàq ci suñu liggéey bari na, tax na buñ daan xëy di jaay lu bari, léegi moom dañ koy waa li ñuy jaay bareetul.
Li ñuy xaw a dimbali rek mooy ñi nga xam ne xam nañ ci kër gi wala xam nañ place bi, loolu rek moo ñuy dimbali, mais yàq na sunu liggéey ci lu baree bari. Say client yi nga xam ne yàgg nañ lay suivre ci live bi, dañ lay woo di la laaj: "Xanaa yow live photo?" Parce que ñu ngi xaar sa live, mais gisatuñ ko, mënatuñoo dugg ci live bi. Ñaan rek ñi nga xam ne ñoo yor wàllu boobu ñu dimbali ñu ci, parce que ñun si li ñuy suturloowee.
Pour du vrai, TikTok bi, c'est pas du tout facile, parce que client yi dañ ma koy réclamer lu bëri. Da ngay gis ñoo xam ne tant que amuñu VPN duñ mën a utiliser TikTok bi ci live yi. Donc te ñëpp mënuñoo am VPN. Ñu si bëri, comme par exemple da ngay gis damay am parfois ay spectateurs lu mat ay 100 et plus, comprendre nga? Léegi bu ñu nekkee ko kenn ku ne bëgg benn ay je prends, je prends, da ngay am ñoo xam ne seen ligne dafay dagg. Donc loolu dafay indi beneen problème, parce que seen ligne bu daggee, keneen ku si topp bu ne je prends rek, ñeneen ñi aussi day nekk, day indi beneen complication.
TikTok bi mu doon la nga xamante ni comme sunu genre yi kenn xamuñu woon, daf ñu doon permettre nit di ñu xam. TikTok bi nag doon sunu wéttalukaay bu baax. Ku mel ni sama yaay, TikTok bi moo koy wéttali, ndax xale yëpp bu ñu jàngi jee, moom day toog jàpp rek loxo bi di TikTok. Comme nag dañ ko suspendre, ah, mu am ay voies de contournement comme ni nga ko waxoon, muy VPN. Yenn saa nag da ngay live muy dagg, mais nag doo bàyyi comme sama genre bi, saa bu daggee rek ma commencé waat.
Bu fekkee ñenn ñi TikTok la ñuy jaar ngir jaay seen marchandise, ñeneen ñi leneen lañu koy doyee.
Buñ ko suspendre ba léegi, mënatoo utiliser. Bon, lamb laa daan seetaan. Man amateur lamb la, affaire lamb rek laa daan seetaan ci TikTok bi. Lu mu am xaalis bu mu am peut-être moo ko jeexal.
TikTok damay seetaan ay modèle, damay seetaan ay comédie, damay seetaan ay divertissement, damay seetaan actualité tamit paren saa ci TikTok bi.
Basile Niane, expert en communication digitale, mi ngi ñëw ci njëriñu suspension bi li, waaye it li mu mën a yàq.
Depuis nag presque mu ngi waaj a def un an, TikTok dañ ko bloqué fii ci Sénégal, ndax ñëpp yëg nañu lu fi xewoon, manifestation yeeg xale yi ñu def ak apprentissage yi ñu def ci wàllum def ay cocktail molotov jaarale ko ci TikTok bi. Donc boo xoolee, ñu bëri ci la ñu informé. Conséquences yi mooy dina wàññi lu bëri ci wàllum visibilité wu Sénégal, parce que ñu bëri dañuy def contenu di ko jàllale foofu. Mais lu ci gën a ëpp solo loo xam ne moom lañ ci gën a remarqué mooy jaaykat yi, parce que jaaykat yi, au delà de WhatsApp, statut yi ñuy def, TikTok moo nekkoon seen beneen plateforme boo xam ni moom la doon utiliser ngir jaay. Am na ay influenceurs yu bëri doon def ay vidéo, donte sax TikTok kenn monétisé wu ko fii Sénégal, mais nekk na loo xam ne day tax ñu gën la xam. À partir de foofu mën nga commencer foofu dem si yeneen réseaux sociaux yi comme Facebook wala YouTube. Loolu moo tax tey jii conséquences yi gën a bëri, taxte ko amul VPN mënoo am accès ak si TikTok. Donc boo xoolee, fréquence bi day gën a wàññeeku, te bu wàññeekoo day tax tamit li nga xam ne moom moo nekkoon lu gën a gaaw si wàllum information tamit day ñuy obligé changer plateforme, dem xool yeneen yi comme Facebook, YouTube wala leneen.
Laaj bi nag mooy kañ la suspension boobu leen nar a jeex? Dem nañu fi nga xamante ni moo di ministère de la Communication ngir ñu gindi ñu, waaye nag mujjiw la sotti.
Jaajëf Awa Signaté, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi itam naka noonu ñu jaare fi daal di yëkkati jotaay wi léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah à partir de 6h30 ci seen émission Info Matin. Dinaa fi teew jukki leen di gën a fës ci li yéene kaay di fësal. Lu mooy loolee deseen di woy ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi.